Mbokk yi, balay dara di xew, dañuy àndandoo déglu le premier ministre Ousmane Sonko ca Arena, kaddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko askanu Sénégal. Ñu dégluwaat kàddu yi, soog a ñëw joxe sunu gis-gis ak sunu xalaat. Je vous en prie.
Bopp, est-ce que xam ngeen loolu? Dinañu proposer Sénégalais yi gannaaw asa élection législative yi, nañ leen proposer des leviers endogènes de financement, daal di andi des modèles de financement innovants, lu mel ni lancé am nañu ko tuddee woon diaspora bond. May profito di féliciter la diaspora sénégalaise ci seen taxawaay ak seen xeex. Ñoom it kenn demul ñu des, waaye la ñuy waajal buñ koy sànni duñ ko tuddee diaspora bond, patriote bond lañ koy tuddee, parce que li xew fii tey rek wane na ni waa réew mi seen bopp, ñi ne fii ci biir réew mi, kenn amul ëpp leen capacité de mobilisation, kenn am ëppalewu leen capacité war a làmb dara seen poche pour dugal ko ci loo xam ne njëriñu ñëpp la. Léegi dañ ma ne xayma bu njëkk bi ñu def rek, nee nañu levé nañu déjà lu mat 500 millions, te mbir yaa ngi continuer di dugg.
Su ma déggee ñu naan FMI, Banque mondiale, diw ak diw, loolu yëpp baax na, waaye ñooñu yoruñu suñu dund, yoruñu suñu réew. Il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon ci Arena bi muy waajal li nga xamante ni bi mooy campagne bi. Mu am levée de fonds boo xamante ni bi woote woon na ko, Sénégalais yi wuyu ko, mu def loo xam ni ci histoire politique jàpp ma ni mës na am fenn ci réew mi, ci àdduna, maanaam entrée payant, nit ñay ñëw nga xamante ni bi dañuy fay ngir dugg. Loolu kenn mësu koo gis. Mu nekk benn défi boo xam ni bi ko le premier ministre di lancé, am na ñu bari jàppoon nañ ni sénégalais yi duñu ko wuyu, parce que nit ñi dañu jàppoon ni sénégalais yi mën nañ la jàppale ba nga falu, parce que loolu sax mosuñu ko xalaat ci histoire politicien boo xamante ni day laaj askan wi ne leen damay bëgg a dem campagne, sénégalais yi di ko def. Projet yi lépp lu Pastef mës a taxawal, ay sénégalais ñoom ñooy cotiser fekk si ki nga xamante ni kii mooy parti bi, fekk si ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Ousmane Sonko, ci li nga xam ni moom lay woote, sénégalais yi di ko wuyu si, di joxe seen xaalis ba mu falu. Bi mu faloo nag, am na ndëgg sërëx bu amoon, parce que ñëpp ñi ngi doon xaar ndax bi la yoon Pastef dana defaat levée de fonds ngir fas yéene dem ci li nga xamante ni bii mooy élection législative, wala day tibb ci kees gi comme ni ko ñëpp daan defee. Waaye li bett ñu bari mooy mu ñëwaat taxawaat laajaat askan woowu, demandé waat leen ne leen dañu soxla majorité ci Assemblée nationale te dañu war a campagne. Li ñu war a campagne nag nii la yëf yi war a demee. Sénégalais yi ñëw wuyu si ko. Loolu mu am lu am solo loo xamante ni bi loolu def na ko, parce que am na ñoo xam ni bu ñu faloo rek léegi jàpp nañ ni seen problème mu alal amatut. Bu leen fàtte, Idrissa Seck mës na ko wax bi Ablaye Wade faloo, nee na biñ ñëwee Ablaye Wade dana ko suñu souci d'argent jeex na, maanaam amatuñu, dootuñu am problème mu xaalis, maanaam ngir lijjanti ñoom seen bopp. Lii mooy li nga xamante ni bi lu am la. Moo tax partage du butin bu amee rek, après ci la histoire di am. Looloo waral crash yi nga xamante ni bi gis nga ko ci ancien système, doxalin yi nga xamante ni bi noonu lañ doon doxalee. Mbokk yi, Ousmane Sonko ba mu leen woowee ñu ñëwit, mu xamal leen ci jotaay boobu muy lii mu leen wax ne leen FMI yooyu yëpp baax na, waaye li ñuy développé ñun sénégalais yi ci suñu jëmmi bopp, ñun ñoo ko war a def. Bu ñu jógee ci élection yi, daañu leen proposer yeneen façon yoo xamante ni bii ci la ñuy wuteeb xaalis, sénégalais yi ñëw fekk. Nee na gars yi tuddee woon nañ ko sax diaspora bond, mu ne nañ leen ko tuddee patriote bond, nga xamante ni bii tey day dajale képp kuy sénégalais nga xam ne bëgg nga sa réew, daal dee jox Alal ji ñi nga xamante ne bi ñooy kii gouvernement bi def li nga xam ne moom nga war a def, muy comme li ñu lancé nii, mu nekk lu extraordinaire. Ousmane Sonko waxoon na ku yàgg a comprendre sénégalais yi la, gëstu na sénégalais yi ba xam ñii ñan lañ. Xam na ni sénégalais amul problème ngir génne alalam di ko def ci ay mbir, parce que dafa am lu bari loo xam ne expliqué ne bu daayira yi soxlaa ñu dajale. Lan moo tax ñuy dajale? C'est parce que xam nañ ni li ñuy joxe, xam nañ fi mu jëm. Mu ne mais seen problème mooy mënuñu politicien bi li tax bu ñu ko laajee mu bañ, wa ilaa lan moo tax nit ñi di bañ ne duñu fay impôt, di làqatu, di daw, di ko bañ, parce que dañu jàpp ni li ñu leen di jox, bu ñu leen ko joxee, ñi ñu koy jox dañ koy noosee, waaye duñ ko def ci lu delluwaat ci ñoom. Kon ku teel a comprendre sénégalais yi la. Loolu bokk na ci li tax mu raw politiciens yi ci sénégalais yi ni muy nekkee population sénégalaise, parce que jàngat na leen, xam na leen. Maanaam lu bari li nga xamante ni dañu jàppoon ni sénégalais du ko def, ñi ko jàppoon ñoom ci seen jëmmi bopp, ñoom seen ak jubadi lañ jël transmettre ko, daan ne sénégalais yi nii lañ mel, te fekk ne ñoom lu ndaw lañ ci ñi mel noonu. Mais nag ñoom ñoo fës, ñoom la ñuy gis, moo tax da ngay jàpp ni sénégalais yépp nii lañ mel, te fekk ne sénégalais yi diiñ, sénégalais yi gore, sénégalais yi bëgg seen réew bari nañ. Mais nag il faut que nga mel nenn ni pour mën a gis loolu, parce que lii Ousmane Sonko di doxalee politique, ñu bari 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 li fesoon ci pénc mi mooy lu mel nii mun na nekk ci bépp réew ba mu des réew mu mel ni réewu Sénégal. Loolu gëmloo woon nañu ko, c'est parce que médias yeeg yëpp ñoom ñoo fa nekkoon. Gouvernement bi lancé waa laaj ne dafa soxla 150 milliards la soxla, lancé ko, mu nekk risque encore, parce que am na ñu bari ñi ngi doon xaar yëf yi lajj ñu soog a génn wax. Mais ñi ko lancé, avant ñu koy lancé, xam nañ ñi tax ñu di ko lancé, xam nañ sénégalais yi fi ñu toll ci bëgg seen réew, moo tax ñu lancé yëf yi. Bi ñu ko lancé, sénégalais yi wuyu si leen, wax leen ne leen ci biir li sénégalais yi def, parce que 150 milliards xayma la bu rëy ci ñenn ñi, xayma bu rëy la, 150 milliards. Ñu ñëw am 405 milliards pour le moment, parce que taxawagut, mais mi ngi ci 405 milliards. Loolu non seulement li nga laajoon jox nañ la lu ko ëpp fuuf. Loolu nag wax la, wax ju am solo, maanaam xam ngeen ni ñu bëggee réew mi ba tax ngeen ñuy laaj, loolu la sénégalais yi wane. Waaye tamit xeeb ngeen sunu koom ba li ngeen ñu laaj, danañ leen wan ne mën nañoo def lu ëpp loolu ci sunu réew. Loolu mooy message bi nga xamante ni moo génn ci xaalis bi. Xam nañ ni, xam ngeen ni bëgg ngeen, bëgg nañ sunu réew. Loolu mooy li sénégalais yi wax d'abord, parce que le fait que état taxaw laaj ay ñoñam, nangu na ni ñii muy laaj wóolu nañ ko, te ñi muy laaj ñoom ak ñoom ñoo yem ci bëgg réew mi. Waaye message bi nga xam ne moo am ci xaalis bi, nga xam ne bi romb na li nga xam ne moom la doon laaj, mooy population bi dañu wax njiit yi ne leen mën nañu def plus que li ngeen ñuy laaj. Population bi wan nañ leen tamit ne leen gëm nañ ni liñ leen di jox ci réew mi ngeen koy def. Population bi wan nañ Sénégal, wan nañ état bi ne leen wóolu nañu leen, respecté nañ leen te wóolu nañu leen. Loolu nag nga xamante ni bi mooy li am. Loolu ak diabolisation bi nga xamante ni bi yépp médias yi ñi ngi koy def, Ngir jéem a nasaxal liggéeyu gouvernement beeg lépp. Réponse bi mi ngi nii. Réponse bi moo gën a garaaw sax élection yi ñu jóge. Xam nga élection am na ñoo xamante ni bëgg nañu voter sax mais amuñu carte, parce que Macky Sall ak jeu yi mu doon def ak affaire yi mu doon def, am na ñu bari ñoo xam ne bëggoon nañu voter mais amuñu carte. Am na ñoo xamante ni yor nañu seen carte d'identité, mënuñu voter, bindal nañ leen mun a ñooñu ñëpp nag ci lu mel nii dañuy ñëw wuyu si, dañuy ñëw wuyu si. Lii dafa nekk loo xam ni histoire, li waa ji naan histoire dana ko bind, lii la histoire di bind, parce que politicien musul xalaat di jëlee dara ci biir réew mi loo xamante ni da ngay wax ne ñëw leen wuyu si ñu ngir ñu defar sunu réew, sénégalais ya dem tabax. Politicien musul xalaat loolu. Te politicien bi nga xamante ni bi xalaat na loolu, kon moo gën a xam réew mi que ñeneen ñi nga xam ne xamuñu woon ni lu mel ni mën na ne. Donc lii nga xamante ni bi am na, jàpp naa ni sénégalais mu ne war na féliciter moroomu sénégalais ndax amaat mbégte ak fierté gu rëy ci nii nga xam ne noonu lañ doxalee. Sénégal peuple bu mag lañ, peuple bu mag lañ, mais Yàlla daf ñu nattoo woon ay njiit yu tuuti yoo xam ni seen gis-gis rombut seeni bëgg-bëgg, seen gis-gis rombul seeni bëgg-bëgg. Mais Sénégal li mu muñ, amul benn peuple boo xamante ni bii réew at kii baa ngi nii. Lu bari xew na ci dëkk yu bari loo xamante ni bi lu mel noonu fexe nañ koo taal ci façon bu ne, waaye sénégalais yi ne loolu mënul ne, parce que ñun jombale nañ sunu bopp yenn yi. Xeex nañ, jot nañ ci nguur gi, libéré nañ ci ba noppi nag di def loo xamante ni bii tey acte patriotisme gënu ko rëy. Kon tey nit ñi ñi doon taxawee di jël exemple ci ay Corée, di jël exemple ci ay Japon, jël exemple ci ay Chine, ay nit lañ yoo xamante ni bi dañu sacrifié wu pour seeni génération. Te sénégalais yi montré nañ seeni doxalin que ni pare nañ pour sacrifier wu pour ñay ñëw ca kanam. Loolu nag vraiment dafa nekk loo xam ne lu ñu war a rafetlu la, di féliciter encore une fois gouvernement bi nga xamante ni bi tey moo laaj pour sénégalais yi mën a wanewaat lii, parce que bu laaj amutoon lii duñu ko xam ne mi ngi ci sénégalais yi. Jërë ngeen jëf. Ñu daal